Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Balla Gaye, Siteu.
Waaw.
Nga gisee ñoom ñaar ñu débuté seen signature yi, wax wante yu ñaaw, xaarante, waxante yu métti yi ba si làmb bi, naka nga ko
Waaw, jaay nañ combat bi, def nañ lépp lu ñu war a def. Def nañ lépp lu ñu war a def, mais comprendre nañ ni tamit sport la. Sport la, yaa ngi dégg, sport la. Ñaari ndam mooy dugg, benn mooy génn. Yee ñi faral Balla Gaye keroog, làmb day ñëwaat bis ñëw ñu faral Siteu. Ñi faral Siteu keroog pour mu daan Balla Gaye, am na ci Balla Gaye combat yi ñuy am, bu muy am Balla Gaye la ñuy faral. Waaw, làmb moo demee noonu, parce que ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk. Fii gisaguma ko fi làkk créole wala mandinke, ñëpp olof la ñuy wax, te ñëpp ñoo bëgg a nekk ay noonu. Loolu mënta nekk. Affaire gagne-pain la, xaalis moo nekk fee. Baye Ndiaye yor néegu xaalis carton et ay dégg di ko joxe. Man rek la ci iñaane, man rek la bëggul mu am, mais bàyyi naa ko Yàlla. Non, Baye Ndiaye dafa ma bëgg ma xaalis, Baye Ndiaye dafa bëgg ma am xaalis. Baye Ndiaye bëggoon ma am xaalis, booy nañ fi nekk di lapp-lappi avance yi mu yor ko nii di ko joxe normal, man mënu ma ci am. Non, Baye Ndiaye non, mais daawaati géej yëpp dama koy laaj avance, mu naan ay alaaji xaaral ak ay yéeg-yéeg yi di kii. Waaw, sama adversaire bari nañ fi, ñoom Tyson ngir ngi neew nekkuñu fi, ak yenn booy yi di lappi-lappi, ma war leen jël noos comme ñëpp, ànd ak jaara mu xëpp ma gàllaaj, ma innové làmb. Non, mbër yi bari nañ fi, c'est que moom laa ci gën a ciblé nii rek. Ay Tapha Gueye 2, yenn gars yoo xamante ni war naa leen mën a jël noos nag, wane sama talent.
Retour ak Malick Niang, retour Malick Niang.
Kan ak kan? Non, Malick Niang plan de carrière yi bokkul.
Wala ay Caatu Yoff.
Caatu Yoff, Caatu Yoff plan de carrière yi waaw, ba tey Caatu Yoff moo ko amee baax na. Waaw.
Balla Gaye Siteu, ba Siteu dem.
Balla Gaye sax moo ko amee baax na. Waaw, Balla Gaye sax fi mu ne moom, wax dëgg Yàlla, suñ ma yeewoon jox ma ko moom du ma hésité. Jël ko laay def, lekk sama xaalis. Bis bi ñëw mat bërëg moom lu mel ni Banjul ak làmpam. Non, Balla Gaye dama ko dóor ay avertissement. Balla Gaye, xam nga làmb, nit kenn du ko xeebal mëninam. Comprendre nga? Aliou, dama toog sans limite fële, man ak Modou Mbaye ak Momo, ma wax leen ko ne leen Siteu tànkam droitam day jàpp comme loxo. Comprendre nga? Man la loxo góosam bu ko kenn minimiser. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que nit sa mënin kenn du la ko minimiser. Balla Gaye dafa bëri lu muy maye ci yaramam. Day def ouverture du corps, bàyyi la nga ñëw foofu noonu pour mu bëre fa ak yow, te yow miy teg pied gauche, Siteu bu jàppanteeg yow, bu fekkee loxo droitam dafa wër pour mu egg ci sa biir, dafa day yomb. Siteu dafa nekk ndaamaloo njool moo xamante nii day bëre bëre ndaama. Day bëre bëre ndaama mooy bu jàppanteeg yow da lay dajale. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu la, il faut nga nekk bërekat dëggantaan pour mun ko xam. Léegi boo ubbee sa yaram nag ba mu ñëw ba sori sa biir, après bu tàntee kele ñaari yoon da ngay daanu. Ah, boo ko si mbotul da lay daan, waaw.
Balla Gaye simee ko stade, ñëpp dégg ko, ci lan la wutoon initiative, gisul résultat.
Waaw, mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek. Xam nga làmb showbiz la rek. Làmb moom moo concert yi ngay gis fii ak ngel yi ngay gis kii ak soirée ak beach party yi ngay gis fii ak làmb sorewul ak ndaga yi. Làmb showbiz la, signature yi moo ci metti ak préparation yi, mais biir géew yi lu la neex defal. Comprendre nga? Tant que site internet da ngay am ku daanu, boo xëyee suba teel ba lu neexee nga effacé daanu bi, wax say wax, def ay affaire. Comprendre nga? Expliqué. Waaw, Balla Gaye mbër la moo xamante ni nii li mu fi def ci ay tàkkusaan yu doy waar, li des ci carrière am yëpp bu ko daanoo du am problème, parce que boo xam ni 25 ans nga nekk roi des arènes, def ay affaire yu baree baree bari ci làmb. Comprendre nga? Yow am na làmb fu muy toll, waru la waratoo bëree sañ-sañ, expérience nga war a bëree.
Da nga gis Balla Gaye daa bëree sañ-sañ.
Non, Balla Gaye bëree sañ-sañ ak minimiser Siteu moo tax mu jël gauche Siteu boobu.
Waaw, moom jàpp na ni Siteu mënu ko def dara, te Siteu mën na ko def dara. Am ñaan dëgg moo tax daanuwul ci góos boobu mu jël. Parce que Siteu dese na xool Balla Gaye bi ko góos bi di dal, mais bu ko xooloon dëgg bu ci boolee droite ba làmb ji fa lay yem. Est-ce que ay dégg? Nit kenn du minimiser li ko yàlla may. Yow xam nga ni mbër bii nii day bëree lii. Non, su ma ñëwee li may def lépp mooy fatt loolu. Damay fatt loolu ay guy gi pour ñu daan Siteu dañ koo xañ. Yaa ngi dégg? Dañ koo xañ li mu bëgg. Am na ko sax ci guy gi parce que jàpp na ngeen bu guy gi. Mais Sa Thiès bi muy daan Siteu dafa jaxase Siteu.
Boo fekk ay rafal
Comprendre nga? Léegi bi Siteu di ñëw pour Siteu jàpp songu na Sa Thiès sax songu bu baax, mais bi muy songu Sa Thiès songu bu baax fekk na boobu moom jël na ay coups yoo xamante ni nii metti na. Yaa ngi dégg? Mais yow nga bàyyi mbër kaaw woo ko yàqoo bopp bi bàyyi ko mu ñëw ci yow, moom moo la dóor coup, moom moo egg ci yow ba pare yow nga ne koy minimiser da nga koy daan. Loolu dafa mën nekk. Mbër yi amateur lañ mën a nax mais mënuñu nax ñi mën bëre de. Mbëre am na foo xam ne bu fa tolloo xale sax bu la fa tolloo mu nekk mëninam dala fay daan.
Balla Gaye sa nekk tamit coup wee tax jàpp bi yomb, Siteu jàpp ko jàpp bu yomb.
Ku?
Coup bi ñu jël.
Waaw, ku mu jël mooy li ma la wax. Dafa dugg ci ak su Siteu. Balla Gaye day teg pied gauche, Siteu day teg pied droit. Ba pare Siteu point de force de frappe am nekk ci loxo gauche bi. Bu la appelé ñaari yoon loxo droite, bu fekkee yaa ngi foofu boo fa taxee bu la dalee da ngay xam ni yow waroo foon taxaw.
Moom la door sos de.
Est-ce que yaa ngi dégg? Yow nga minimiser loolu taxaw fa mu dóor la ko jàpp la. Mu dóor la ko jàpp la. Parce que waroo taxaw, da nga war a bouger. Da nga war a bouger te booy ñëw ci moom ñaari loxo nga war a indi pour moom du xam li muy def. Nga xam ne même bu fekkee day def kele boobu du ko defee sagom nga mun koo mbot wala nga mun koo def dara. Mais bàyyi ko mu nekk ci jàmm def la ko dóor la gauche dugg sa garde dajale la modd la di ñëw di la yéeg ba kal la yéeg la nga ne da ngay doo mbot doo cabaxal da ngay daanu.
Waa Guédiawaye ñu ne Balla Gaye daanu deful kat, deful kat loxo baa ngi ci kaw.
Deful? Ba non yooyu du ma ci tontu waaye ah lii Balla Gaye daanuwul.
Ngay dégg waaw, ñu ne Balla Gaye lamb ji deful
Balla Gaye loxo man mu ci kaw.
nee nañ loxo baa ngi ci kaw, loxo Balla Gaye léegi laa la suuf.
Waaw lii Balla Gaye loolu mooy lan?
Waaye loolu la ñu wax de,
Karapeeg tëdd bu gën a metti.
ñu ne lii moo laal est laal.
Balla Gaye dugal ci beneen sujet waaye nga naan ay 4 apeg ay kii ah.
Léegi Balla Gaye daanu, ñu ne def feebar, problème mu genou gàkkoo ko gaañ, waxoon nañ ko bu bëre mu ne suy nelaw sax Siteu mënu koo gaañ. Ndax soo gisee Balla, tax Balla Gaye saa yi daanoo rek ñu ne def feebar.
Ah Balla Gaye bu dee loolu foofu la ko làmb tool day feebar rek na bàyyi bëre. Parce que Balla Gaye am na lu mu lekk quoi vraiment. Balla Gaye am na ay zéla, am na ay siis, am na ay kër macha allah. Yaa ngi dégg? Bu mu fontoo nit ñi. Yaa ngi dégg? Bu fekkee dafa gaañu day gaañu rek. Yaa ngi dégg? Na bàyyi bëre. Moom seen kër raflewul mbër, am na mbër, am na rakam buy bëre. Mu gunge ko bàyyi yi muy def. Ah. Yéen gars yi waxuñu gars yi dëgg. Loolooy problème. Man li may génn site internet bariwul. Parce que man damaa ragal di gis lii mu nekk verte ma naan violet la ak chocolat la ak est yi dégg meuf la. Fekk yow nga waroon wax directement lii verte la rek mu jeex. Balla Gaye na la fiy daane ay Yékini bëri feek ay ku nekk daan ay Modou Lo deux fois def carrière bu doy waar daan ay Boy Sey daan ay Coly Faye dem ba egg fin carrière am wala bëree xam-xam ne day bëree doole. Mbër bu fi egg fin carrière boo bëree doole da ngay daanu. Xam-xam ngay bëree. Xam-xam ngay bëree mën a daan mais du doole. Ay dama am sañ-sañ. Yow Balla Gaye li mu doon bëree bi mu amee 25 ans da ko mën a continuer di bëree ba léegi. Mënul nekk. Déedéet. Mënul nekk. Te dañoo jàpp ni bëre benn affaire la boo xamante ni da nga koy teg fenn saa yu la neexee nga ñëw jël ko. Déedéet.
Da ngay at yi day dem de.
Sa armoire am na yére yoo xam ne gëj nga ko sol. Si yaa may dégg? Boo ubbee armoire bi boo ko génnee fekk nga toog ay yées solo ko. Boo génnee yére bi day am na benn te dafa day set wicc de mais am na benn kii bu mu lay xeeñ. Am lay xet day xeeñ denc. Bëre lu ñuy fóot la chaque jour di ko rénover di ko joobaat. Fleur la boo xam da nga koy arrosé. Xam nga la mooy arrosé bëre? Mooy contact. Mbër da ngay bëre boo bëriwul bëre bi day dem. Est-ce que yaa ngi dégg? Boo bëriwul bëre bi day dem. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que nekkul loo xamante ne da nga koy teg foofu après yow nga ñëw nga toog ba heure bu la neex ñëw jëlaat ko. Il faut ngay pratiquer, il faut ngay contact bu baax a baax a baax. Waaw, parce que sinon sa bëre day dem, bëre day réer.
Mooy mel ni jullit julli lañ ko xamee, mbër mbër contact.
Très bien.
Mu daanu ñu ne Yékini ba léegi bàyyi woo.
Yékini def ko dara. Waaw, Yékini bu jàppalu Siteu ku muy jàppale?
Loolu moo jaaxal.
Balla Gaye xanaa Pa Fallaye tax mu daan Modou Lo kon. Waaye nañ ñu bàyyi waaye.
Parce que Yékini boo leen waxoon après làmb sax jàmm na suñu diggante.
Waaw, Yékini di champion, Yékini Siteu daan moo koy gënal parce que Siteu mooy mbokkam. Waaw, loolu la.
Noo ko gisee?
Noonu la war a demee, ñëpp noonu lañ ko war a gisee, nit mbokkam. Yékini bu jàppale Siteu, kan lay jàppale? Kan lay jàppale Aly Gueye? Ah waaye gars yi nañ la may, dañu may jàmm waay. Ah, ñu bàyyi.
Balla Gaye dañoo su daanoo rek géej waaye bëri coow, ñii ne bàyyi nañ équipe bi, ñii ne dem nañ fële, ñii ne lu tax loolu, ñii jaar te ñoom lu tax duñ jubóo tam.
Non, làmb moom ba muy ba làmb ba muy jeex, parce que ci coow lay nekk. Parce que làmb xam nga du diine. Làmb mooy sport boo xamante ni 5 heures ñëpp fa la leen di fekk, kenn du julli ji. Fa la ñuy toog naan woo waa ah daan na ko, jël na ko, xool lim tuus. Est-ce que yaa ngi dégg? Du lu baax, du affaire boo xamante ni Yàlla gërëm na ko wala yoon foo la rek. Comprendre nga? Bu yàqoo wala bàyyi naa affaire yooyu ci lay yem, parce que ba muy jeex ba àdduna du tukki, làmb ci coow lay commencé, ci coow lay eggee, après làmb coow la tamit. Loolu rek la. Ouais, loolu rek la.
Avenir Balla Gaye si làmb lan la? Day bàyyi wala day?
Avenir u Balla Gaye ci làmb lu dul dara ñëw ma may ko sens ñu bëre. Làmb ut moo ne la ñu def signature bu rëy, ma ñëw bëre ak moom daan ko, amul problème.
Man nag yow sa combat revanche ak Bousse laa gënoon bëgg.
Non, maa bougé final rek lañ mën a bëre MMA.
Loolu laa wax, loolu laa gënoon bëgg, wax naa ko keroog aéroport.
Waaw, mais loolu dina am, loolu dina am, loolu dina am, loolu dina am.
Ma ne ko bu
Loolu Buzz Lutte TV mu ngi ci doxu baax parce que Buzz mu ndox mu sam waay la.
ma ne ko jëlal Alaaji Mbay nga bëri ak moom.
Non, loolu dina am, loolu dina am, loolu dina am.
Mu ne ah maa ko mën.
Loolu fi ah daan naa ko, daan na ma kay, nañ def final bi, tëj kaas bi.
Wax naa ko saa wul ko mën ku nekk daan moromam.
Kaas bi kay faaw ñu tëj ko moom, ku mën sa morom yey waaw.
Dëgg la de. Avenir Siteu day jëlaat Modou Lo wala day jël Ada Fass wala?
Ça dépend, mooy tëdd rek xool plan de carrière am, xool ku mu war a bëreel, xool ku mu war a bëreel, parce que grand champion la, champion la daan. Waaw, Balla Gaye moom même boo daanee ñëpp te daanoo Balla Gaye tamit daan, bu la ñëpp daanee nga daan Balla Gaye, yaakaar naa ni def nga mérite. Waaw, parce que Balla Gaye moom si grand champion la.
Ñoom seen carrière foofu loolu nga si mën a wax.
Loolu rek laa si mën a wax.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.